Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñu continuer ci dars bi. Am nañ gan boo xam ne ci pays bi la jógee, macha Allah, di doomu kilifa, di doomu Cheikh Ibra Fall. Ku nekk xam ne Cheikh Ibra Fall ci pays bi ak mahabbatam ci Cheikh Ibrahim, ñu ngi koy tatagal di ko ahlan wa sahlan wa marhaban. Ñoo ngi bàyyee woon fi mu doon wax bihi xatamal mawla kamal al wilayati kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati. Bihi xatamal mawla, toogal déglu dars. Bihi xatamal mawla kamal al wilayati kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati. Mu ne bihi ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane xatamal mawla la Yàlla matalee kamal al wilayati, kamaluk wilaya. Wilaya dafa am lu ñuy tuddee kamalul wilaya, am lu ñuy tuddee zuhurul wilaya. Waaw, kamalul wilaya ak zuhurul wilaya ñaari mbir yu bokkul la. Kamalul wilaya Cheikhu Tidiane matal na ko, waaye matalul zuhurul wilayati. Kamalul wilaya mooy amul benn wali guy ñëw ginnaaw Cheikhu Tidiane yi gu mën a yegg ci maqaama Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu mooy kamalul wilayati. Loolu Cheikh matal na ko, amatul kenn ku mën a paase maqaama Cheikh Ahmad Tidiane ci biir wilaya. Maanaam ku ñëw rek day fekk Cheikh Ahmad Tidiane moo la raw. Loolu mooy kamalul wilayati, Cheikh Tidiane matal na ko. Waaye nag kama xutimat, comme ni ñuy matalee wilaya rasan ci bopp gi mooy zuhurul wilaya, bi ruuxin ca ruuxuk Yàlla ga, wa kilmati ak baatuk Yàlla ga, mooy yent Yàlla Isa. Isa la ñuy wax ruuxullahi, moom la ñuy wax kalimatullahi, ndax Yàllaa ko wax, mooy kalimatuhu allati alqaaha ila Maryama wa ruuxun minhu, mooy baat bi Yàlla sànni ca Maryam di baatu kun, amal rek mu am, fekke amul papa. Loolu kemtaan la ci kemtaanuk Yàlla yi nga xam ne may na Isa mu am yaay, waaye nag amul papa. Ni mu ko sàkkee te amul papa mooy baatu kun. Moo tax ñu tuddee ko kalimatullahi, mooy baatuk Yàlla gi, mooy baatu kun. Mooy ruuxuk Yàlla tamit. Lu tax ñu tuddee ko ruuxu tamit am na sabab. Depuis ca alamul arwaax yi, gis ngeen yonent Yàlla Isa alayhi salaam bokkul woon ci sàpp yi nga xam ne ñoo nekkoon ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye moo ngi woon ci zatul aliyati. Moo tax moo seen yonent Yàlla Muhammad ci mihrabul wujudi. Yonent bi taxaw ba mel ni alif, daal di jàpp oom ba mel ni xaalonk, mu daal di sujud ba mel ni miim, mu daal di toogi taaya ba mel ni daal. Fa la jëlee suuratu Ahmad, ndax loolooy Ahmad wax nag Yàlla ne mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ruuxu Yàlla la moom Isa, baatug Yàlla la. Su wàccee mujjantelug jamono, ndax dana wàcc, Isa dana wàccaat mujjantelug jamono. Su wàccee nag fa lay wilaaya di jeexee. Wilaaya, xam leen loolu bu baax. Ngeen xam ne yonent Yàlla Isa su wàccee mujjantelug jamono ba mu gaañu génn àdduna, fa la wilaaya di jeexee ci zuhur bi, mooy zuhurul wilaaya ba ma leen waxoon, wali yu dootul feeñati. Waaye yonent Yàlla Isa mooy matal loolu, waaye du Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane nag matal na kamalal wilaayati, mooy matug wilaaya, yegg na ci biir xaqiqatul muhammadiya foo xam ne amatul benn waliyu Yàlla gu yegg foofu, ndax moo waxoon loolu, moo ñaanoon yonent bi ne sa'altu rasulallahi, talabtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bulugha algaayati fi aqsa maqaami alqutbaniyati allati ma fawqaha maqaamun illa maqaamu nubuwati. Man maa sàkku ci yonent bi, man Cheikhu Tidiane, na ma may ci wilaaya maqaama goo xam ne ku ko romb rek yonent ngay nekk, waaye fekk yaa ngi nekk wali moom sama ron tànk ngay nekk. Yonent Yàlla Muhammad may ko loolu. Moo tax moom bi mu ñëwee matal na kamaalal wilaayati. Kon ràññee leen diggante kamaalal wilaayati ak zuhural wilaayati. Kamaalal wilaayati mooy matug wilaaya gi, maanaam wali gu ñëw ci ron tànkam lay nekk. Moo tax nag Cheikh Tidiane ne qadamaaya xaataani ala raqabati kulli waliyin lillah, sama ñaari tànk yi ñoo ngi ci dox bépp wali Yàlla gu Yàlla sàkk. Waaw, am benn taalibe gu tudd Mouhamadul Ghali laaj ko ne ko sëñ bi, lii nga wax ni yow xajjarta waasi an, da ngaa mel ni ku xatal lu yaatu woon. Yaa ngi ci saxwu wala yaa ngi ci sukru? Yaa ngi ak sa xel wala nekkook sa xel? Ndax léeg-léeg góor Yàlla yi am ku wax fekk moo ngi ci maqaama jazbu, nekkul ci maqaama saxwu. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko ana fi kamali sahwi walillahi alhamdu, li may wax maa ngi ak sama xel.
Waaw, mu ne ko: "Ah, léegi nan ngay waxee loolu? Alam yumkin lillahi an yaxluqa waliyan a'la minka maqaama? Xanaa Yàlla mënul sàkk waliyu gu la ëpp maqaama?" Mu ne: "Balee, hankay Yàlla mën na ko, waaye xamal li Yàlla mën yëpp du lépp lay def de." Mu ne ko: "Comme ni mu mënee sàkk ku gën Muhammad, noonu la ko mënee, waaye est-ce que dana sàkk ku gën Muhammad?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Ba léegi noonu la rek, du sàkk ku ma gën." Xam nga dof bi laajoon na gaa yi: "Est-ce que Yàlla mën naa sàkk doj bu mu àttanul moom Yàlla? Waaw, est-ce que Yàlla mën naa sàkk doj bu mu àttanul?" Xam nga Yàlla lu mu mënul amul, waaye loolu du ko def. Doj bu mu àttanul dana ko sàkk? Ah, Yàlla nekkul lim mën yépp lay def, waaye lépp nag mën na ko. Ku ut lu Yàlla mënul rek, fële nga nassu Quran: "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Yàlla moo ne lu nekk àttan na ko, waaye est-ce que wax na la lu nekk lay def? Waxu la lu nekk lay def. Est-ce que dégg nga wax bi de? Attan na sàkk ku gën Cheikhu Tidiane yi, waaye du ko def. Attan na sàkk ku gën yonent Yàlla Muhammad, waaye du ko def, parce que kii xatmu nubuwati la rek, kii di xatmul wilaaya, mooy xatmay bi. Dafa matal nubuwa rek, kii matal wilaaya. Mu ne kon ndekete wilaaya, matal wilaaya ñaari anam la. Benn bi nga matal wilaaya ba waliyu gu ñëw ak ñi paase ñëpp, Cheikhu Tidiane, bépp waliyu gu Yàlla sàkk ci li jiitu ak ba bésu pencum Yàlla, waliyu gu mën a ñëw ci ron tànkam ngay nekk. Ndeke kooku matal na wilaaya ca kamaal ga, ca mat ga, waaye nag matalu ko ca zuhur ba, sa feeñ ba, ndax ay wali Yàllaa ngi feeñ ginnaawam. Kon ndekete niñ matalee wilaaya bokkul ak niñ matalee nubuwa, ndax yonent bi moom, yonent dootul ñëw ginnaawam. Xanaa yonent buy fen di wax ne yonent laa, ndax waxoon na: "Sa yaati min baadi salaasuuna kaddaban kulluhum yadda'i nubuwa." 30 fenkat dana ñëw sama ginnaaw, kenn ku nekk di woote na yonent la. Waaye nag Isa su wàccee, yonent Yàlla Isa dana wàcce mujjantelug jamono. Yonent bi wax na ko ci hadis, Baye Niass indi na ko, Mawlana radiyallahu anhu nee na ca Kashiful Albas ne: "La yudrikanna almasihu min hadihi al ummati aqwaman innahum la mislukum aw xayrun minkum salaasa marrat. Walan yuxziya Allahu ummatan ana awaluha walmasihu axiruha." Baye Niass nee ne hadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne yonent Yàlla Isa dana wàcce mujjantalu jamono, te dana fi fekk ay nit ñoo xam ne innahum la mislukum, saaba yi lay waxal de, ñooñu ñoo ngi mel ni yéen, aw xayrun minkum, wala ñu gën leen a baax, salaasa marrat, ñetti yoon. Waaw, ñoom ñoo ngi mel ni yéen wala ñu gën leen a baax ñetti yoon. Walan yuxziya Allahu ummatan, Yàlla du toroxal xeet woo xam ne ana awwaluha, man yonent bi maa ci jiitu, wal masihu axiruha, yonent Yàlla Isa moo ci mujj. Xeet googu Yàlla du ko toroxal. Baye Niass woyaat ne: "Fa yaa fawza ummatin ya ummuhumu Taaha wa Isa wa alihu." Xeetu yonent Yàlla Muhammad moo texe, xeet goo xam ne yonent Yàlla Muhammad jiite na leen, Isa jiite na leen, Mahdi yu dina ñëw jiite leen encore. Fa yaa fawza ummatin ya ummuhumu Taaha wa Isa wa alihu. Kon xam nañ ne yonent Yàlla Isa dana ñëw mujjantelu jamono. Kon su ñëwee nag, yonent Yàlla Isa 120 at la fi nekk. Isa su ñëwee 120 at la fi nekk. Waaye su génnee àdduna, wali yi dootul ñëwaat. Wali yi dootul ñëwaat. Su ñëwee 7 at la fi nekk, wala 50 at ci yenn, wala 40 at ci yenn riwaaya yi. Waaye su deewee 120 at ñoo la ñuy dund, àllaaxira taxaw. Waaw, yonent Yàlla Isa su génnee àdduna 120 at la ñuy dund, àllaaxira taxaw. Waaye su ñëwee nag, ñaari riwaaya ñëw na. Su ñëwee ñaata at la fiy nekk? Benn riwaaya bi nee na 40 at la fiy nekk, beneen riwaaya bi nee na 7 at la fiy nekk. Léegi nag diggante 40 at yi ak 7 at yi, dañ cee wuute. Waaw, léegi Maulana Cheikh Ahmad Tidiane yi nee na moom gis na yonent bi, laaj ko: Isa su ñëwee, dégg naa ci yow ñaari riwaaya, benn bi 40 at la, beneen bi 7 at la, ban moo ci gën a wér? Yonent Yàlla Muhammad ne ko 7 at yi ñoo gën a wér. Waaw, 7 at yi yoo xam ne day fees dell ci jihaad. Borom Duratul Xarida bi indi na ko. Li ma bëgg a wax mooy, xam leen ne kamalal wilayati Cheikh Ahmad Tidiane moo ko motal, waaye zuhurul wilayati ba wali dootul feeñ, loolu Isa koy motal, te dina ñëw mujjantalu jamono. Moo tax nag woykat bi di wax: "Faqal anaama siwa sahbi nabiyi fala tunkir maqaman bihi qad xassahu Llahu. Inna annabiya bi sirri lxatmi basharahu, saddiq wala taatarid fallahu aataahu." Ki ko woy mooy Muhammad Qannuun, benn wali Yàlla la, Nee na inna nabi, yonent bi, bi sirril xatmi basharahu, bégal na Cheikhu Tidiane ne moom mooy xatmul wilaaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, moo matal wilaaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Maanaam wali yi dootul ñëw koo gën a kowe maqaam. Saddiq, mu ne dëggalal, wala taatarid, bul gaaru, bul opposé wu. Fallahu ataahu, Yàlla moo ko may maqaama googu. Am na nag ku wootu woon maqaama googu balaa Cheikhu Tidiane. Am na sax ñu ko wootu woon la ñuy wax, ndax du benn, waaye ki ci gën a siiw mooy Muhammad ibn Rabil Hatami. Mus naa leen nettali histoire am. Góor Yàlla la bu mag, nekkoon Andalus, moo defar Futuhatul Makkiya. Borom xam-xam la, waliyu la. Daanaka àdduna gisul ku mel ni moom. Ba Baye Niass sax bi muy mellal góor ya nekk Madina, Madina Baye Niass. Baye ba muy mellool góor ya nekk foofu ci seen mos ca Yàlla, def ne zawquhum kal xaatami, seen mos ca Yàlla moo ngi mel ni mosuk Ibn Rabil Xaatami. Kon nga xam ne kooku maqaama màgg na. Ba borom xam-xami jamono mus nañ ñëw di ko laaj benn masala, ndax xale su fase, fase bi dana daan wala déedéet, ndax xale mën nañ ko takkal jabar. Waaw, ñaari nit mën nañu judd léegi-léegi nga takkal leen jabar léegi-léegi, mooy góor ak jigéen. Am na ñuy def noonu. Est-ce que xale bi su nekkee ne fase na te majooragul, fase na jabaram ngañ ko takkaloon, ndax fase bi dana daanu wala du daanu? Am na ñu ñëwoon laaj ko ko moom Ibn Arabil Hatimi. Macha Allah, mu ne leen man masala yu ñàkk solo yi aw ma jot pour tontu ko, dem leen sama doom ji liir la, moo ngi ca kaw lal ba. Dem leen mu tontu leen masala. Ñu ñëw rek ndeysaan, doom ji toog, jóg rek toog, karaama Yàlla, Yàlla mooy def lu ko neex, may ku nekk lu ko neex. Ñu laaj ko, doom ji tontu leen, daal di tëddaat. Nga xam ne kooku lu nekk def na ko. Macha Allah, daf daan bàkku léeg-léeg nag. Am na benn bés nag mu yëg ci géeju Andalus bi. Géej gi gànnax, gaal gi daal di yëngu, mu daal di wax ak géej gi ne yaa baxru uskun innama alayka bahru. Géej dalal, xamal ne géej a nekk sa kaw. Te Yàlla xam na ne géej a nekk kawam, ndax Ibn Arabil Hatami ku ko xam-xam na ne géej la. Waaw. Soo xoolee Futuhatul Makkiya, téere boobu, 20 mujallada, mbooleem xam-xamu aarifina billahi ñoo ngi ci biir téere bi. Bismillah. Léegi nag léeg-léeg soo bàkkoo, Yàlla bëggul na kuy bàkku. Dañ lay nattu, ndax nee nañ Xasanul Basri newoon na ci benn jotaay, laaj leen ma lu leen neex, góor Yàlla la. Lépp lu ngeen laaj diggante asamaan ak suuf dinaa leen tontu. Am ku ko ne maa ngi lay laaj kam musraanu nam la, maanaa xorondom, xorondom mooy fourmi, melentaan yu tuuti yooyu. Ñaata butiit la am? Mu daal di xëm, ñu yóbbu ko kër ga, 3 fan a ci tegu mu dee. Xam nga ndekete léeg-léeg nag bàkku Yàlla bëggu ko. Yonent Yàlla Muusa bañ ko laajee ku gën a xam Yàlla ci kaw suuf tey, mu fëgg dënam ne man. Yàlla ne ko demal ca Majmaul Bahrayni, multaqa bahri Faris wa Ruum, da nga fa fekk abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, dana la xamal ci Yàlla loo xamul. Mu dem ba ci fekk fa Xadir, Xadir xamal ko lam xamul woon ci Yàlla. Moo tax ñu ne Yàlla bëggul kuy bàkku. Kii nag ba mu waxee lam wax, nee nañ dafa am lu génn ci géej gi rek laaj ko ne ko waaw, comme que géej nga, maa ngi lay laaj. Ñaari jigéen ku nekk ngi ànd ak jëkkëram ñoo ngi doon dox. Waaw, ñaari jigéen ku nekk ngi ànd ak jëkkëram ñoo ngi doon dox, ñu dox ba si yàgg, kenn ki jëkkëram soppaliku doj, keneen ki jëkkëram daal di soppaliku golo. Léegi ñoom ñaar lan la ñuy yeddawu? Yedda mooy suñ la fase wala sa jëkkër dee, li nga yeddawu. Waaw, xam nga su nekkee dañ laa fase te yaa ngi gis deret, da ngay gis deret ñetti yoon daal di set. Nga xam ne nag kon sa yedda jeex na, soo amaatee jëkkër mu takk la. Su nekkee ne nag doo gis deret ndax tuuti wala doo gis deret ndax mag, am na ñoom dañuy dem ba magal duñ gis deret, kon 3 weer la. Da ngay toog 3 weer, 3 weer yooyu ñooy remplacer gis deret ñetti yoon. Su nekkee ne nag sa jëkkër dafa dee, Yàlla ne 4 weer la ak 10 fan ngay toog. Bu boobaa nag soo gisee beneen jëkkër mën ngaa jël. Léegi nag ñii ñaari jigéen ñi ku nekk ngi ànd ak sa jëkkër, kii jëkkëram nekkaat na doj, kii jëkkëram nekkaat na golo. Ñoom ñaar lan la ñuy yeddawu? Mu nekk lu ko xaw a jaaxal. Moo tax Ibn Arabil Haatimi moom nag am maqaamam gu màgg, wootu woon na ne moom mooy xatmul wilayati. Mu ne binaa xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi. Wa ma faaza lil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi. Ndax dafa géntoon Gis ñaari kër bi dañ ko tabaxee or mu mat ba des benn birig, bi ñu tabaxee ko xaalis mu mat ba des benn birig. Mu ànd ak Rasulullah ci gént gi. Yonent bi jël biriku or duggal ci këru or gi mu mat. Moom mu jël biriku xaalis dugal ci këru xaalis bi mu mat. Ba mu yeewoo nettali ko, ñu ne ko lu muy firi, mu ne mooy këru or gi daal mooy yonent yi, yonent bee ko motal. Këru xaalis bi mooy wali yi, man maa leen motal. Mu woy woy yi nag ne binaa xatama Allahu lwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baad. Waaw, man maa motal wilaya ci xeetu Muhammad. Mu ne wa ma faaza lil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi. Kenn texewul maqaama xatmul wilaya fi ummati Muhammadin lu dul man. Waaye ginnaaw gi nag Haatifu Rabbaani def ko woo ne ko yabna al arabi al haatami laysa laka ma zananta wa tamannayta. La nga yaakaar te mébét ko di ko wootu du yaa ko moom. Waaw, ki ko moom mooy diw. Diw googu nag moom, macha Allah, diw na lu nekk pour xam diw googa, waaye nag taxul mu xam ko, ndax nee na dugg naa ci géeju nangam, dugg naa ci alamu nangam, dugg naa ci alamu nangam pour xam kooku mooy kan. Ñu ne ko zalika huwa al qutbul maktum, la yadri maqaamahu illa Allahu. Kooku mooy qutbul maktum, kenn du xam maqaamam ku dul Yàlla. Ndekete kookoy Cheikhu Tidiane. Après nag wax na ci Cheikhu Tidiane yu bëri. Moom wax na ci Cheikhu Tidiane te moo njëkk Cheikhu Tidiane 600 at. Mu wax ci Cheikhu Tidiane ay kéemaan. Mu wax ne xatmul wilaya fa huwa li rajulin fi Faas. Xatmul wilaya ku ko moom moo ko bind de, te moo njëkk Cheikhu Tidiane 600 at. Mu ne xatmul wilaya, man gisuma ci taarix lu gën a yéeme lii. Waaw, xatmul wilaya comme Seydil Muxtaar al Kunti def ne woon, ci 12e qarnu la ginnaaw yonent bi. Yonent bi su passé ba 12e qarnu, 12e siècle, Seydi Muxtaar al Kunti loolu la waxoon ne qarnu boobu moom mooy qarnu xatmul wilayati. Te 12e siècle boobu ci la Cheikh Tidiane judd. Cheikh Tidiane moo ngi judd ci atum 1150. Te Ibn Arabil Hatami moom moo ngi ci juróom, xëy na juróom-ñaareelu siècle. Xam nga soree nañ. Naka jekk Ibn Arabil Hatami wax na ba tudd Cheikh Tidiane ne moom ca Faas lay ne, lay dëkk. Waaw, xam lu soo seetee Futuhaatul Makkiya da nga ko gis foofu, wala nga seet Raddu Asinnatil Awgaad an ahli sunnati wa rashad bu Seydi Mahamadul Misri, da nga gis foofu wax bi indi na ko foofu, macha Allah. Léegi Cheikhu Tidiane moomu ci xatmul wilaayam la ñuy wax ni motalee wilaaya. Seydi Muxtaar al Kunti def ne inna al qarna thaniya achara min al hijrati al muhammadiyati ala saakiniha afdalu salaati wa salaam yushakilu qarnahu sallallahu alayhi wa sallam min wujuh. Mu ne qarnu xatmul wilaaya, ma qarnu 12eelu qarnu gi ci gàddaay yonent bi mooy qarnu bu Cheikhu Tidiane bi. Mu ne dafa nuroo qarnu yonent bi ci ay anam. Waaw, ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ahaduha anna fihi xaatima al wilayati kama fi qarnihi sallallahu alayhi wa sallam xaatimul anbiya. Mu ne ci biir qarnu googu, ci 12e siècle boobu may nettali, moom Seydi Muxtaarul Kunti ko wax, benn waliyu Yàlla la. Mu ne ci qarnu boobu lay xatmul wilayati di nekk, ki motal wilaya fa lay nekk, comme ni qarnu yonent bi kay motal yonent yi fa la nekkoon. Léegi moo ngi méngale ñaari qarnu yi. Mu wax ci nag ay anam yu bëri, waaye lii rek doy na ci lañ war a wax ne kéemaan la guy wone ne Cheikhu Tidiane moo motal waliyu Yàlla yi. Kii doon wax lii moo njëkk Cheikhu Tidiane. Wax na qarnu bi ne fa lay xatmul wilayati di nekk. Te Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu nekkul daawa kese, ndax wa daawa ma lam tuqimu alayha bayinatin abnauha adiyaau. Kon nga xam ne ndeke mbir mi mbiram la, Yàlla moo ko ko jagleel. Moo tax mu ne bii xatamal mawla kamalal wilayati, ci Cheikhu Tidiane la Yàlla matale kamalal wilayati. Kon xam naa, yaakaar naa war ngeen teqali diggante kamalal wilaya ak zuhurul wilaya. Kamalal wilaya ak zuhural wilaya, te man ngeen yonent Yàlla Isa dana ñëw. Su ñëwee nag dana fi nekk fan yoo xam ne bés bi léeg-léeg benn bés bi dana nekk bés, léeg-léeg benn bés bi dana nekk semaine, léeg-léeg benn bés bi dana nekk weer, léeg-léeg benn bés bi dana nekk at. Bés yooyu la fi nekk. Bés yooyu nag ñu ne juróom-ñaari at la ci bés yooyu. Beneen riwaay bi nee ne 40 at la ci bés yooyu. Ngeen xam ne yonent Yàlla Isa dina ñëwaat, te su ñëwee li yonent bi saa sallam wax ci hadis, mu ne yonent Yàlla Isa dana régler jamono gi ba lépp day yemb. Mu ne tuuba li ayshin ba'da al masihi. Yonent bi ne est-ce que dund, ndaw dund gu teey, ndaw dund gu neex ginnaaw Isa. Ñu ne ko luy xew? Mu ne yuzanu li samaai fi l qatri wa lil ardi fi nabati Hatta law bazarta habbaka ala safa la nabata, wa hatta yamurra rajulu ala al asadi fala yadurruhu, wa yata'u ala al hayyati fala tadurruhu. Yonent bi nee ne, est-ce que dund ginnaaw Isa, Isa su ñëw day indi maandute, rey ulama as-suu yi, borom xam-xam yu bon yi, rey nasaara yi, rey yahud yu bon yi. Mu ne dund gi yépp teey nekkaat dund gu neex, asamaan gi di dotti ndox, suuf si di sax, ba mu ne soo jëloon sa pepp nga jiw ko ci doj sax, yonent bi nee ne pepp bi dina sax. Mu ne ba nit romb gaynde di ko war sax te gaynde gi du ko def dara. Nit dem ba dégg jaan te jaan gi du ko mat. Yonent bi nee ne laa tashaahuha wala taxaasuda wala tabaaguda. Kenn du iñaanal keneen ki, kenn du bañ keneen ki, lépp maanaam ñëpp dañuy nekkaat benn nit. Lan yuxziya Allahu ummatan ana awwaluha wa Isa bnu Maryama axiruha. Moo ngoog, yonent Yàlla Isa nag su ñëwee bokk na ci mission yi koy indi mooy rey benn waa ji tudd Masihu Dajjal, benn yéeféer la, ko gën a kàccoore amul. Benn yéeféer dana ñëw ku tudd Masihu Dajjal, ku ko gën a yéeme amul, yéeféer la waaye ku am pouvoir la, ku Yàlla may pouvoir la. Yonent bi nee na benn bët bi dafa piita, benn bët bi lay gisee. Waaye Yàlla may na ko pouvoir, mën na rey nit deqalaat ko ci saasi. Te yéeféer la de, xoola rek, Yàlla dina may lu nekk, dina may ku ne lu ko neex. Yéeféer la, gëmul Yàlla, waaye Yàlla dana ko may pouvoir mu man la rey léegi léegi, deqal la léegi. Waaye yonent Yàlla Isa su ñëwee daf koy rey. Bokk na ci mission Isa mu dajeek Dajjal rey ko, ndax Dajjal day woote ci lëndëm, day woote ci bokkaale. Isa day ñëw di woote ci leer, di woote ci wéetal Yàlla. Ñoom ñaar ñu daje nag, suñ daje yonent bi nee na inna dajjala ida ra'a Isa bna Maryama yazubu kama yazubu almilhu fi lma. Dajjal saa bu seenee Isa day seey comme xorom buñ sànni ci ndox ni muy seeyee, noonu lay Dajjal di seeyee, ndax dëgg su ànd ak fen rek fen gi day effacé. Bu boobaa nag su ko reyee dëgg daal dina ñooy. Borom téere bi nee na wa inni kanaytu abal faydi innahu yumiddu jamia al alamina bi faydati. Fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Min awwali nash'ati al awalimi kulliha ila nafxi yasqi kulla fardin wa zarrati. Mu ne wa inni man kanaytuhu, woowee naa ko abal faydi, woowee naa ko, man maa woowee Cheikhu Tidiane abal faydi. Cheikhu Tidiane laay woowee bàyyi faydu gi. Faydu yi. Innahu, ndax moom Cheikhu Tidiane, yumiddu mooy dolli jami al alamina, mboolem mbindeef mi, bi faydatin ci faydu de, mboolem mbindeef mi. Cheikh Ahmad Tidiane moo leen di dolli ay faydu de, moo tax mu tuddee ko abul faydi. Borom téere gi moo tuddee Cheikhu Tidiane abul faydi. Waaye nag am na benn bayt boo xam ne moo ngi fi, dañ ko ci lemaale e ñëwul ci nusxa yi. Mu ne asa Allahu an yufiida ahsana faydatin alayya bihi min abhurin laduniyati. Asa Allahu, xëy na Yàlla, an yufiida, ba muy sotti, alayya ci man, ahsana faydatin, faydu gu gën a rafet. Borom téere bee ñaan yàlla na Yàlla sotti ci moom faydu bi gën a rafet. Bihi, ngir Cheikhu Tidiane, min abhurin laduniyatin, jëlee ko ci géejug laduniya. Géejug laduniya mooy géejug Yàlla yi nga xam ne xam-xam googu nekkul gu ñuy jàng ba ngay sonn, waaye nag wa allamnaahu min ladunna ilman la, maa ko xamal min ladunna, jëlee ko ci man, mooy xam-xam gu ñuy tuddee laduniya. Yaa ngi dégg de? Mu ne fa kullu waliyin, bépp waliyu. Borom téere baa ngi wax te wax ci dafa rëy, nee na bépp waliyu, kayfa kaana, ak nu waliyu gi mën a mel, bi baxrihi, ci géejug Cheikhu Tidiane, umidda, lañ koy dolli, bi qadri ma lahu, kem lam yor, min fadilatin, ci ngëneel. Bépp waliyu ak nu mu mën a doon, ak ci bépp tariixa gu mën a doon, Cheikhu Tidiane moo lay dolli ak foo mën a nekk, place boo mën a nekk, ak tariixa goo mën a bokk, ak waliyu goo mën a nekk, Cheikhu Tidiane moo lay dolli bi qadri ma lahu min fadilati. Moo tax nag, soo xamee lii, dootoo amati njorto ak yaakaar ci beneen waliyu pour mu lay dolli. Da ngay doylu ci Cheikhu Tidiane. Ndax saa boo xememee benn waliyu Yàlla rek, madat ga la doon Cheikhu Tidiane di dolli day dagg, ndax moom dafa fiir, buggul ngay am benn njorto wala benn yaakaar ci benn waliyu gudul Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ba soo demee sax di ziyaare beneen waliyu gudul Cheikhu Tidiane, ak lu mu mën a doon, ak fu mu mën a yegg ci wilaaya, na nga ko ñaanal, waaye bul ñaan ci moom dara, ndax doo fa jëlee lu ëpp la ngay jëlee ci Cheikhu Tidiane, ndax yéen a bokk ka leen di dolli.
Ndax wali Yàlla yëpp Cheikh Tidiane moo leen di dolli. Waaw, wali Yàlla yëpp Cheikh Tidiane moo leen di dolli. Man mus naa ziyaare benn wali Yàlla gu mag, macha Allah, boo xam ne borom tarixa la. Ñëw naa ziyaare ko ci rawdoom, yaa ngi dégg de. Waaye ba ma taxawee ci rawdu bi, wax naa ak moom, di ko bëgg a won ne ñëw ma pour dolleeku, dama ne ko: yaa naiman bi jiwaarillahi fi niamin, hayyaaka Ahmadu fi izzin wa fi karami. Ma ne ko: yaa naiman, yow wali Yàlla gi nelew, bi jiwaarillahi, ci dëkkandoo Yàlla, fi niamin, yaa ngi ciy xéewal, hayyaaka Ahmadu, Ahmadu nuyu na la, fi izzin wa fi karami. Qad zurtu rawdaka laa kal mustaqi madadan, bal kay afida alayka sirra bil kalimi. Ma ne qad zurtu rawdaka laa kal mustaqi madadan. Qad zurtu rawdaka, ziyaare naa sa rawdu gi, waaye laa kal mustaqi madadan, ñëwuma pour wut ndollal nag, maa ngi lay yëgal loolu. Bal kay ufiida alayka sirra bil kalimi. Bal déet kay, li tax ma ñëw mooy kay ufiida, ngir ma sotti, alayka ci yow, a sirra, mbóot ma, bil kalimi, ci baat ya ma lay bëgg a sànni. Ma daal di ko sànni baat yi, baat yi nag du ma leen ko wax. Ah, borom tariixa la nag, ku màgg la it, waliyu Yàlla la. Waaye ñun nag ginnaaw Cheikh, waliyu jaaxalatuñu, ndax waliyu gum mën a doon ak fu mu mën a doonee ak tariqa gum mën a doon rek, Cheikh Ahmad Tidiane moo lay dolli, ndax borom téere bi nee na fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Ñu ne ko loolu ban jamono la Cheikhu Tidiane commencé di dolli gaa yi? Mu ne min awwali nachati al awalimi kulliha, fa Yàlla sosee mbindeef mi depuis ca Aadama, ila nafxi, bañ ëf ci bu babb gi, mooy trompette bi. Yasqi, Cheikhu Tidiane mooy nandal kulla fardin, képp ku beddeeku, bépp nit, wa zarratin, ak bépp pepp atome. Pepp atome nag, nee nañ dafa tuuti, dafa tuuti ba nga xam ne, maanaam soo bëggee, dafa mel ni ñu ne zinatu habbati sha'ir la, zinatu peesukaay habbati sha'ir, peppu dugub. Waaw, ñu ne lu toll noonu la, waaye gën na kaa tuuti. Mooy nam lu daal, soo jëlee 100 zarra, soo jëlee 100 zarra, ah, mooy peese benn peppu dugub. Waaw, 100 zarra mooy peese benn pepp dugub. Bépp zarra ci zarra yooyu nag, ak loo tuuti tuuti, Cheikh Tidiane moo lay nand. Xam nga kon dafa am li arab tuddee zarr, am na ñuy tuddee dar, am na lu ñuy tuddee zarru, am na ñuy tuddee darru. Woykat bi nee ne: azarru bil fathi wa bil ijaami ma daqa min namlin fa xuz nizaami. Azarr, zarr bil fathi, fekke ne za nga wax, waxoo zu, bil fathi wa bil ijaami, fekke da nga kaa tomb, nga ne azarru ma daqa min namlin, mooy melentaan yu ndaw yooyu, ah, seen poids, loolu la ñu tuddee zarru. Ah, fa xuz nizaami. Mu ne fa mi'atun minha bi wazni habba min ash-sha'iri qaalahu zu xibra. Mu ne soo jëlee 100 ci zarra yooyu, ñooy peese benn pepp dugub. Amma bi fathiha wa bil ihmali fa nafsu wal labanu kal amali. Waaye soo ko fataawee encore nga ihmal ko, fekke tombo ko, nga ne addarru, dana firi an nafsu bakkan, dana firi al laban mooy soow, dana firi al amal mooy jëf. Addarru dana firi jëf, addarru dana firi bakkan, addarru tamit dana firi soow. Waaye nag zarru nag mooy pepp atome boo xam ne soo ci boolee 100 mooy peese benn pepp dugub. Xam nga loolu dafa tuuti. Waaye yooyu yëpp Cheikh Tidiane fàttewu ko, moom moo koy dolli bépp zar. Zar nag tuuti na ba su nekkee ne sa ardoise dafa am bën bën, jant bi fenk ci, soo xoolee zarra yi da ngay gis ñuy naaw ci kaw, dañoo woyof ba nga xam ne mënuñoo laal suuf. Loolu mooy zarra. Waaye ñëpp Cheikh Tidiane moo leen di dolli ci Yàlla ba ci zarra yi. Mu ne fa ma faada min zaati nabii Muhammadin talaqathu zaatul xatmi duna wasilati, kama tatalaqa kulla faydin min anbiya wa rusulin alayhim jamian tahiyati. Fa ma faada, mu ne lépp lu sotteeku, min zaati nabi, jëlee ko ci jëmm yonent Yàlla Muhammadin, talaqathu, dana ko capté, zaatul xatmi, jëmmuk Cheikhu Tidiane, duna wasilatin, te du am ku rokkosu ci diggante bi. Gis nga lépp lu sotteekoo, xam nga ñaari maqaama la, bàyyi leen ci xel. Cheikhu Tidiane dana jëlee faydu, jëlee ko ci Rasulullahi mubasharatan. Léeg-léeg lépp lu sotteeku ci yonent bi, ci Cheikhu Tidiane lay jaar mubasharatan. Léeg-léeg nag dana sotteekoo ci yonent bi, jaar ci yonent yi, doog a jaar ci Cheikhu Tidiane. Kon yonent Cheikhu Tidiane am na ñaari naanukaay.
Benn bi min rasulillahi mubasharatan, ci yonent bi lay jëlee mubasharatan, amul lenn lu fa jaar. Boobu dafa kawe, boobu mooy qutbul maktum, bu amul kenn ku fay jaar. Beneen bi nag day jaar ci yonent yi, mu daal di jaar ci moom, mu daal di ko sotti, jëlee ko, jëmee ko ci mbindeef. Moo tax mu ne fama faada, lépp lu sottee ko min zaati nabiyi Muhammadin, talaqathu, dana ko capté zaatul xatmi duna wasilatin, te fekk amul benn wasita, mooy ku jaar ci diggante bi. Kama tatalaqa, comme ni muy capté moom Cheikh, kulla faydin, bépp faydu, min ambiya, ci ambiya yi, comme ni muy jëlee bépp faydu ci yonent yi, wa rusli, ambiya way solo yi, wa rusli nag yonent yi, alayhim tahiyati, yàlla na sama nuyoo nekk ci ñoom jamian, ñoom ñëpp, comme ni muy jëlee ci ñooñu it. Mu ne nag bu boobaa, nga xam ne min bahrihi kullul mashaayixi tartawi wa bi sirrihi kullun yanaalu amaana. Comme ni ko woykat bi waxee, min bahrihi, ci géejam moom Cheikh Tidiane, kullu suyuuxi tartawi, mbooleem sëriñ si fa la ñuy naane. Wa bi sirrihi kullun yanaalu amaana, ci secret Cheikh Tidiane lay ñëpp di jot amaanan kollore. Booba nag fa minha tafarraqat fuyudul xaliqati fa ma zarratun illa wa fazat bi qismati. Fa minha, foofa nag ci Cheikhu Tidiane yi, ca maqaama Cheikhu Tidiane bi, fa minha, aha bi nag fa bi sababiya la, aha baa ngi dellu ci zaatul xatmi. Xam nga zaatu dañ koy jigéenal. Mu ne fa minha, ci zaatul xatmi bi ci Cheikhu Tidiane yi, tafarraqa lay texalikoo fuyudul xaliqati, faydu mbindeefi nag. Fa ma zarratun, amul benn peppu atom, illa wa fazat, lu dul mu texe, bi qismatin, ci xaajam la koy Cheikhu Tidiane di xaajal, jëlee ko ca bahrul xayb. Bi wasilatil xatmi tijaani ahmadan abil faydi qul hada bi sirrin wa jahrati wala taxsha man yaruddu anka maqalati siwa jahilin aw munkirin shamsa dahwati. Bi wasilati, ci wasita alxatmi tijaani yi, képp ku Yàlla di dolli ginnaaw yonent yi, xamal ne ci Cheikhu Tidiane yi ngay jëlee Ahmada, kooku di Ahmad. Ahmad mooy turam moom Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Muhammad mooy turu yonent Yàlla Muhammad, waaye Ahmad mooy turu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Léeg-léeg nag da ngay dégg aarifina billahi di wax Muhammadiya ak Ahmadiya. Foofu dama fay leeral tuuti. Muhammadiya mooy maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmadiya mooy maqaama Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Waaye xamal ne yonent bi si boppam am na beneen maqaama gu tudd Ahmadiya, boobu xaybiya la. Boobu moo gën a foor Muhammadiyam bi moom yonent bi. Waaw, boobu Ahmadiya gi mooy maqaama gam doon dund balaa Yàlla di sàkk mbindeef mi moom yonent bi. Maqaama googu Ahmadiya la tudd. Ba ko Yàlla sàkkee sàkk mbindeef mi nag, maqaama gam doon dund boobu la ñuy tuddee Muhammadiya. Kon ndekete Ahmadiya am na bu Cheikhu Tidiane, waaye Ahmadiya am na bu yonent bi, moom mooy bi mu doon dund moom ak Yàlla, boobu mbindeef mi amagul. Léegi nag boobu la summi jox ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, mu feeñee ko ci alamu zuhur. Ñu tuddee Cheikhu Tidiane kon Ahmad, maqaamam ñuy wax maqaama Ahmadi wala al fuyudaat al ahmadiya wala at tajalliyaat al ahmadiya. Kon ndeke Muhammadu gi moom mooy Ahmadu gi rek, comme na ko Misri waxee: Muhammadu ruuxul jismi wal jismu Ahmadu walam yaku illa Ahmadun wa Muhammadu. Huma marsada qalbi yaduraani xawlahu walil qalbi min zaati al aliyati marsadu. Mu ne abil faydi mooy abul faydu, bàyyi faydu yi. Qul, waxal za, qul haza bi sirrin, ci lu nëbbu, wa jahratin, ak ci lu feeñ. Mu ne waxal Cheikhu Tidiane daal mooy dolli mboolem waliyu Yàlla yi, nga wax ko ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ñu ne est-ce que soo ko waxee ci lu feeñ duñ la weddi? Ndax am na ñoo xam ne dañ yaakaar ni seen sëriñ yi ñoo raw ku Yàlla sàkk. Mu ne waaw, waaye wala taxsha man yaruddu anka maqaalati, wala taxsha, bul ragal mukk, man yaruddu anka, ku lay delloo, maqaalati, sama kàddu gi, ku lay wax waxoo dëgg, bu ko ragal, si waa jaahilin, kenn du la wax dëgg lu dul ku réeree Cheikhu Tidiane, aw munkirin, wala kuy weddi shamsa daawatin, jantum njolloor. Kuy weddi jantum njolloor, jant bi fenk ci asamaan bi muy wax gisuma jant bi, kooku rek, wala ku réeree maqaama Cheikhu Tidiane yi, ñi ñaar ñoo lay weddi, te ñii moom buñ la teree wax dëgg, ndax kee dafa réer, kii nii, kii nii moom dafa day weddi, kee dafa réer, kii xamul, ci dafa day weddi jant ak njolloor. Cheikhu Tidiane nag, Yàlla may na ko ma xam-xamu xaqiqatul muhammadiyati yëpp, Yàlla may na ko mu xam ko. Nee nañ xam-xamu xaqiqatul muhammadiya yi, ci ni mu ñëwee ci Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane nee ne xam-xam yooyu 100 xam-xam la ak 11. Ah, 100 xam-xam la ak 11.
Ba bépp xam-xam ci 100 xam-xam ak 11 yooyu moo ngi xaaju 72 xam-xam. Xam nga loolu bëri na. Waaye loolu aarifina billahi yi njëkk yi sax ñoo ko waxoon. Waaye Cheikh Tidiane bi mu ñëwee, def ne xam-xamu xaqiqatu muhammadiya yi 100,000 xam-xam la ak 10,001. 100,000 xam-xam ak 10,001 ci xam-xam. Mu ne xam-xam gu nekk nag dana divisé wu 72 xam-xam. Ku xam benn ci xam-xam yi, Yàlla daf lay xamal xam-xamu awwalina yi ak axirina yi. Waaw, mu ne ki mat ci góor Yàlla yi, 70 xam-xam la ciy xam, comme Mawlaay Abdusalaam ibn Machis ak ñi mel noonu. Moo tax nag Cheikhu Tidiane xusuusiyatam dafa réew ndëy, ndax moom 100,000 xam-xam yi ak 10,001 xam-xam yi ci xaqiqatu muhammadiya yëpp Yàlla xamal na ko ko moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne soo xamee lii, nga xam ne suñ la waxee mooy xatmul wilaaya, moo matal wilaaya ci xeetu Muhammad, mu ne nga mën ko nangu. Bu boobaa nag dañuy laajte, waaw, digganteem ak sahaaba yi, parce que sahaaba yi duñ ay yonante, ay wali yu lañ. Léegi dañuy laajte, comme que Cheikh Tidiane mooy nandal mboolem wali Yàlla yi, est-ce que sahaaba yi ci lañ bokk wala déedéet? Xam nga question boobu bu am solo la, ndax sahaaba yi ñoom ñoo raw ku Yàlla sàkk. Ñoo raw ku Yàlla sàkk. Alxaatibuuna min algaayaati akramaha wassaabiquuna wa gayra Allahi ma qasadu. Alxaatibuuna, gaa yooyu ñoom ñooy ñii ngoro, min algaayaati, ci maqaama yu kawe yi, akramaha, bi ci gën a tedd, wassaabiquuna, ñoo raw mbindeef mi, wa gayra Allahi ma qasadu, te musuñoo jublu ku dul Yàlla, mooy saaba yi. Est-ce que nag léegi Cheikh Tidiane moo leen di nandal wala déedéet? Mu ne waaw, moo leen di nandal. Waaye est-ce que moo leen gën wala gënuñu ko? Mu ne ñoo ko gën nag. Xam nga mbir mi foofu kon il faut ñu seetaat ko. Ñoo ko gën naam, ndax ginnaaw yonent yi, saaba yi ñoo ci tegu. Waaw, ginnaaw yonent yi, saaba yi ñoo ci tegu. Am na ci borom xam-xam yu ne woon ki gën a suufee maqaama ci sahaaba yi, nan la mel ak xutbu? Maqaama yi gën a suuf, maanaam ki gën a suufee maqaama ci sahaaba yi, nan la mel ak xutbu? Am ñu ne xutboo ko gën, am ñu ne déedéet, sahaaba bi moo gën xutbu. Waaye bañ laajee Cheikh Tidiane ne saa mu Cheikh Tidiane dem ne sahaaba boobu moo gën 100 xutbu. Waaw, ba sax fa amaluna maahum kama qaala cheikhuna ka tayril qataati ma dabibi nu moylati. Mu ne suñ jëf ñun ak sahaaba yi, ni sahaaba yi ni mel, mooy njanaaw gu tudd xataat ni mënee naaw, ak raamu xorondom ci suuf. Njanaaw guy naaw ak xorondom guy raam. Njanaaw guy naaw ak xorondom guy raam ci suuf, lan moo gën a gaaw? Ñu ne ko njanaaw gi. Mu ne seen ñoom ñoo ngi mel ni njanaaw yi ñoom saaba yi, ñun ñooy xorondom yi. Xam nga kon Cheikhu Tidiane yi nee ne mooy dolli saaba yi, ndax ay wali Yàlla lañ, te géeju wilaaya moom moo yor caabi. Kenn du ci naan ku dul kum nandal. Laa yashrabu waliyun wala yasqi illa min bahrina min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Cheikhu Tidiane nee na kenn du nandal ci wali Yàlla yi, te kenn du naan ci ñoom illa min bahrina, lu dul sama géej maa tànk jox la, min nachati alaalami, fa àdduna bi fàqee ko, ila nafxi fi suuri, ba bés pencum Yàlla. Loolu Yàlla dogal na ko. Est-ce que dégg nga wax bi de? Kon saaba yi nag ci lañ bokk, ndax ay wali Yàlla lañ. Waaye kon léegi su leen di nandal, xanaa kon da ngay wax ne moo leen gën? Mu ne déedéet, gënuma leen nag, ñoo ma gën. Est-ce que dégg nga wax bi de? Siwa sahbi faazu bil muna wa saadati bi nazrati wajhil Mustafa wa bi suhbati. Siwa sahbi, lu dul saaba yi, maa gën ñëpp ku dul saaba yi, lu dul yonent yi, maa gën ñëpp lu dul saaba yi tamit. Ñu ne lu tax? Mu ne faazu, saaba yi texe nañ, bil muna wa saadati bi nazrati wajhil Mustafa, ndax dañoo dund ak yonent bi di gis jëmm ji. Yaa ngi dégg de? Cheikh Tidiane tamit, macha Allah, gis na yonent bi, waaye gisin googu bokkul ak gisinu saaba yi. Waaw, léegi nag ñu ne kon léegi nan la ñuy méngalee diggante yi? Yaa leen di nandal wala ñoo la ak ñoo la gën? Léegi noonu nan lañ koy firee? Mu ne gën gi moom ñoo ma gën mooy afdaliya. Li ma leen di nandal loolu maziya la. Maziya la, garaat gu ma Yàlla may la gu bokkul ak lële. Xam nga nit ki dana la gën, Yàlla may la benn maziya, benn garaat boo xam ne ki la gën amu ko. Ki dégg nga loolu jàng nañ ko ci alxuraan. Yonent Yàlla Suleymaan, xam ngeen yonenti la, xam ngeen xutbu la, xam ngeen waliyu la, macha Allah. Lu ne la moom, mursalun nabiyun la, malik la, xutbu la, yonent Yàlla Suleymaan. Waaye Yàlla may na benn pitax bu tudd hudhud loo xam ne may ko Suleymaan. Hudhud, pitax wi, hudhud moo ñëw ne Suleymaan, dem am na lu ma Yàlla woon ci sa nguur gi te yow gisoo ko.
Ndax Suleymaan su daan toog, xam ngeen ne buur la, nguur gi kenn xamul lim demee ku dul Yàlla rek. Suñ daan lal lal yi 4 kilomètres carrés la, basang yi ci wàllug misaal. Njanaaw yi ñëw lonk seen laafee ca kaw ba jant bi du ko laal, naaj bi. Ah, su bëggee dem mu woo ngelaw li, moo buuru ngelaw li, ngelaw li ñëw yëkkati lal bi. Yàlla ne ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahrun. Du ñuy doxee weer, moom mu dox ko ci benn xëy, ndax ngelaw laa ngi yenu lal yi 4 kilomètres carrés, mu dox dem fu ko neex. Benn bés nag am jant bi tàppe ko ci loxo, mu ne ban pitax moo waroon nekk fii ba jant bi di ma laal? Ñu ne hudhud la. Mu ne maliya la aral hudhuda am kaana min al ghaibin. Lu tax gisuma hudhud? Dafa fàddu, dafa fàddu. Gis nga, dafa fàddu. Mutasawwifuna yi ñoo ngi fay jàngale lu bëri. Waaw, ana hudhud moom lan moo ko teree teew? Dafa absenté. Am kaana min al ghaibina, dafa absenté. Lan la ci teg? Su ñëwee, law azibannahu, danaa ko mbugal azaban shadidan, mbugal gu tar. Aw la asbahanna, wala ma rendi ko sax. Aw la yaatiyanni, wala mu indil ma bi sultaanin mubinin, dalil gu leer nañ. Fan la demoon? Hudhud nag mutasawwifina yi dañ koy firee ne taalibe guy tarbiyu ci sëriñam, maanaam xaybatu gi baaxul ci moom, ndax day xaybatu rek, yaa ngi dégg de, maxaama yi di xaybatu. Ah, Hudhud ba mu ñëwee nag ne Suleymaan, Yàlla xam na ne bu ma def dara, ahattu maa lam tuhit bihi, foofu la mbir mi nekk nag. Am na lu ma Yàlla woon ci sa nguur gi loo xam ne gisoo ko. Te Suleymaan di xutbu, xutbu di gérer 60 mbindeef, te adduna ak àllaaxira benn mbindeef la ci 60 mbindeef yooyu. Am benn picc bu dox fee ñëw ne la gis naa ci sa nguur gi loo xam ne gisoo ko, te yow yaa ngi nekk xutbu, yaa ngi nekk nabi, nekk mursal. Pitax ne la ahattu maa lam tuhit bihi, am na lu ma gis ci sa nguur gi gisoo ko. Wa jituka min saba'in bi naba'in yaqinin, indil naa la xibaar jëlee ko ca Saba. Moo tax ci saa si rek ba mu ko nettalee mbir mi, mu xëcc lettre am, bind na ko yóbbul ma foofu. Ñu nekk ci sama ron nguur te gëmuñu Yàlla, mooy jigéen googu tudd Balqiis. Histoire bi dafa gudd. Kon xam nga Suleymaan ak pitax bi lan, kan moo gën? Suleymaan. Waaye pitax woowu Hudhud, Yàlla may na ko maziya boo xam ne may ko Suleymaan, xamal na ko ci nguurug Suleymaan loo xam ne xamu ko. Kon ndekete Seydina Ali ibn Abi Talibin, ay yonent yi ñoo ko ëpp maqaama, du dégg? Waaye Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee ne bésu pencum Yàlla, laa yajuuzu ahadun sirata illa man kataba lahu aliyun il jawaz. Kenn du jéggi siraat bésu pencum Yàlla lu dul ko Aliyu bindal laissez-passer. Ku Aliyu bindal, Aliyu, Seydina Ali ibn Abi Talib, kum bindalul laissez-passer pour nga jàll ci siraat, doo jàll. Ba ci yonent yi, te yonent Yàlla def ne wa in minkum illa waariduha, amul ci yéen ku dul jéggi siraat. Ba ci yonent yi dañuy jéggi siraat. Yonent yi sax suñuy jéggi siraat, Seydina Ali moo leen di bindal laissez-passer, te ñoo ko gën. Waaye kum bindalul doo jàll. Kon lii maziya la, lali afdaliya la. Liñ ko gën loolu afdaliya la. Lim leen di bindal nag laissez-passer pour ñu jàll, loolu maziya la, garaat la gu ko Yàlla may. Lii mooy teqali maziya ak afdaliya. Mu ne fala taqtadi maziyatun afdaliyatan wa yujadu fil mafduli xayru maziya. Kon da nga gis ne woykat bi nee ne waylun liman shufaauhu xusamaauhu wa suuru fi yawmi alqiyamati yunfaxu. Waylun liman shufaauhu xusamaauhu wa suuru fi yawmi alqiyamati yunfaxu. Boobu moo ngi wax Seydina Aliyun, kenn du jéggi siraat dul ko mbindal laissez-passer. Léegi ñara yoon Xuseynu, ñoom Shammar ibnu Jijushan, ki rey Xuseynu, Shammar ibnu Jijushan. Moo tax léeg-léeg ku texe hadi sax day texe hadi gi day dem ba feeñ ci tur bi, ndax day ñage. Wala Shammar ibnu Jijushan moom moo rey Xuseyn. Kii da ngay dégg tur bi rek nga xam ne du nitu àjjana. Ibnu Battar, ñu ne moo rey Ibnu Battar. Battar mooy jaasi juy dog. Ñu ne moo rey Seydina Iyaad Ibnu Battar, moo rey Seydina Ousmane ci benn riwaay. Benn riwaay bi di wax Muhammad ibn Abi Bakr la, mais Iyaad Ibnu Battar wala Battar jaasi juy dog. Ñu ne kooku moo ko rey. Nga xam ne léeg-léeg al musamma lañ tudd yazharu fil ismi, léeg-léeg lañ tudd day feeñ ci tur bi. Léegi nag ki reyoon Seydina Ousseynou, doomu Seydina Ali, reyoon Hasan tamit, am na ku reyoon Hasan, ah, ku reyoon Hasan, jaadatu benn jigéen moo ko poson. Ah, léegi nag ñooñu suñ ñëwee bëgg a jéggi siraat, fekk fa Seydina Ali, nan lay doxee? Mooy fa waylun liman shufaauhu xusamaauhu, tos xore ñeel na Ka nga xam ne ki la war a ramm ëllëg mooy sa xuloowaale, moo lay xaar pour ngeen xuloo kanamuk Yàlla. Xam nga waxuma la Ali sax, waaye yonent Yàlla Muhammad mii ramu mbindeef, Seydina Huseynu ak Seydina Hasan ay setam la. Léegi su nekkee ne ki rey Seydina Huseyn, Shammar ibn Juusan, ñëw na àllaaxira taxaw ci kanamu yonent bi pour mu nar koo ramm, te yonent bee ngi taxaw foofu pour nar a waxtaan ak moom ci kanamu Yàlla lu tax mu rey Huseynu. Te yonent bi gént na ñoo ngi rey Huseynu, ba mu koy gént ak ba ñu rey Huseynu 50 at la. Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Ba nee nañ gént dana dem 50 at, 50 ans, da nga gént dara nga dem 50 ans doo ko gis. Nee nañ du passé 50 ans nag, parce que gént gi gën a sori 50 ans lay yem. Mooy yonent bi bi mu géntee ñoo ngi rey Huseynu, mu wax ko Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas nee ne ba mu géntee gént ba ak ba ñuy rey Huseynu 50 at la, 50 ans la. Waa ji neen laa budda an tarida alqiyamata fatimu wa qamisuha bi damil husayni mulattaxu, waylun liman shifaauhu xusamaauhu wassuuru fi yowmi alqiyamati yunfaxu. Il faut Fatimatu ñëw bésu pencum Yàlla te fekk moo ngi sol yére goo xam ne moo ngi takk deretu Seydina Huseyn, di xaar nag ña reyoon Huseyn pour mu waxtaan ak ñoom. Ñoom bañ koy rey ay junniy junniy lañu woon. Ñoom ahlul bayti 70 lañu, 70 nit lañu. Xam nga dañoo tuuti, waaye teewul dawul taxaw jàkkaarloog ñoom bañ rey ko. Fatan kaana asba ruuhi la an takabburin, walakinna kibran an yuqaala bihi kibru. Fatan maata bayna darbi wa taani miitatan taqumu maqaama nasri law faatahu nasru. Mu ne dee na de, dee goo xam ne dafa taxaw taxawaayu victoire su nekkee ne ñàkk na victoire. Waaye ndekete léeg-léeg échec dana taxaw taxawaayu victoire su nekkee ne rey nañ ko, ñu ne rey nañ ko. Jour boobu gaa yi di kontaan, yaakaar ne ñoom ñoo am victoire bi, waaye victoire bi ndeke kañ reyee ko moom. Ndax àdduna sedd na ko bés ni ki tey, xam nañ ne ndeke moom lañ reyoon, waaye moom moom victoire bi. Te bésu pencum Yàlla lay gën a leere. Kon ndeke Seydina Ali, loolu noonu maziya la, firiwul afdaliya, firiwul moo gën yonent yi ba leen di daggal laissez-passer, waaye ngëneel kii maziya la, garaat la bu ko Yàlla may. Noonu la Cheikhu Tidiane yi mel ak saaba yi nag. Nga xam ne ndeke Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, bañ ko laajee nag diggante gi, mu ne noonu la, mu ne ki gën a tuuti ci saaba yi, moom moo gën sax xutbu. Waaw, ndax yonent bi dene: "Inna Allaha astafa ashaabi ala saa'iril alamin ma ada nabiyina wal mursalin." Yàlla tànn na sama saaba yi ci kaw mboolem mbindeef bi Yàlla sàkk, lu dul yonent yi ak woy solo yi. Yonent yi rek la saaba yi gënul, waaye lu dul yonent yi saaba yi ñoo gën. Kenn musul gis ku mel ni saaba yi. Soo koy xool doo ko gis. Saaba yonent yi, ñoom ñoo gën li Yàlla sàkkoon. Waaye seen ginnaaw nag, Cheikhu Tidiane mooy dolli mboolem kawnu gi. Moom moo gën ñëpp. Moo tax woykat bi ne: "Min zalika istimdaadu kullil kawni min barzaxiyatihi duna mayni."
Naam.
Moo tax mbindeef yëpp di dolleeku ci barzaxiyatu Cheikhu Tidiane te fen amu ci. Fa kullu man fil kawni hatta sahbi mustamiddun min cheikhina fil ghaybi. Fa kullu man fil kawni, képp ku nekk ci mbindeef mi, hatta sahbi, ba ci saaba yi, saaba yi seen bopp, waxuma la moo leen gën de, ba ci saaba yi ñu ne ah, mu ne mustamiddun, dañuy dolleekoo, dañuy naan min cheikhina, ci Cheikhu Tidiane fil ghaybi, ca ghayb. Est-ce que dégg nga wax bi de? Waaw, saaba yëpp ci Cheikhu Tidiane la ñuy naanee, la ñuy dolleekoo. Est-ce que dégg nga wax bi? Ñoom Umar ñoo la gën a xam kuy Seydina Cheikh, ñoom Aboubacar, ñoom Ousmane, ñoom ñëpp, ñoom Seydina Ali ibn Abi Talib, xam nañ kuy Mawlana Cheikh. Ah, ñu ne ko loolu rëy na, mu ne fa inna za maziyatun xussa biha la taqtadi lfadla fa kun muntabiha. Waaw, fa inna za maziyatun xussa biha, lii maziya la, garaat la gu ko Yàlla jagleel. Waaye nag laa taqtadi lfadla, utul ne moo gën ñooña de, fa kun muntabiha. Est-ce que dégg nga wax bi de? Nga xam ne ñun fiñ téye wala fi ñu Yàlla sóor, dañuy sant Yàlla, ñu xam ne ndekete ngëneel la gu ñu Yàlla may, nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin. Fa wa rabbi samai wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Alquran na ko wax. Fa wa rabbi samai, géñ naa ci boromuk asamaan, wal ardi, ak boromuk suuf, innahu, wax jii ma wax nii fii, la haqqun, wallahi dëgg la, misla ma annakum tantiquuna, comme ni ngeen di waxee di ngi, yéen a ngi yëg ne yéen a ngi wax, wala di lekk, yéen a ngi yëg ne yéen a ngi lekk.
Noonu la nekkee dëgg. Ni ngeen yëgee loolu, noonu la ni li ma leen wax ni nekkee dëgg. Mooy Cheikhu Tidiane mooy dolli ku Yàlla sàkk. Dunaka bahran xuttuhu wa qafala bi saahilihi sawnan li mawdii hurmati. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Adal anbiya wa rusuli kullun yubashiru fuyudahu min xitaami ahli nubuwati. Adal anbiya, dul yonent yi, wa rusuli, anbiya woy solo yi. Woy solo yi mooy ku Jibril di wàcc ci yow te Yàlla yónniwu la. Wa rusuli ak yonent yi. Anbiya yi 120,000 4,004 lañ. Rusul yi nag 313. Su ci yonent yi bokkee mu nekk 314, 313 wala 314. Yonent yi de kullun ku nekk ci ñoom, yubashiru dana jonjoog fuyudahu faydoom min xitaami jëlee ko ca ci motal ahli nubuwati ñooñ yonent yi. Waaye yonent yi ñoom ci yonent bi la ñuy jëlee, jëlee wuñ ci Cheikhu Tidiane. Loolu moom xam leen ko bu baax. Yonent Yàlla Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi nag dafa am loo xam ne daf ko jëlee ci Rasulullahi. Yonent yi xamuñu loola. Waaw, yonent yi xamuñu loola. Ndax nee ne kayfiyatu salaati ala rasulillahi, ni Yàlla di jullee ci yonent bi. Cheikh Tidiane nee ne yonent bi rek a ko xam te xamalu ko kenn ku dul man. Ko dégg nga wax ni mu ne yonent bi rek a ko xam. Laa yaalamu kayfiyata salaatillahi ala rasulihi illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wahdahu wa allamanihi wahdi. Mu ne man rek la ko xamal, xamalu ko keneen. Te dégg nga wax bi. Kon ma wax la am na ci xam-xam yi yoo xam ne Cheikhu Tidiane xam na ko, jëlee ko ci yonent bi, waaye moom rek a ko xam, keneen xam ko ku dul moom. Loolu ngeneel la. Moo tax Baay dafa boole ñaari maqaama yi, fi muy jëlee ci yonent yi ak fa muy jëlee ci yonent bi mubasharatan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan. Ne inni bi madhika ashdu innahu nusuku wa innaka al xatmu wal maktumu wal malaku. Yaay xatmu, yaay maktumu. Xatmu mooy fii, maktumu mooy fële. Kutimta fi hadarati alxaybi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malaku, mooy fa muy jëlee ci yonent bi mubasharatan. Lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha id anta anta wa minka alfulku wal falaku, mooy fa muy jëlee ca yonent yi. Kon wa haamatuhum min tahti naalika faxtabit lawla tuqaa ya cheikhu xiltuka ahmada. Mu ne kon góor Yàlla yëpp seen dox ku yaa ngi ci sa ron tànk. Faxtabit lawla tuqaa ya cheikhu, su ma ragalul woon Yàlla, xiltuka ahmada, ma ne la yaa yonent bi. Nee na su ragalul woon Yàlla day wax Cheikhu Tidiane yow yaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min xitaam, su la neexee nga ne xitaam, xitaam nag ku motal la. Xam nga léegi arab dafa riche ba nga xam ne soo waxee xitaam mooy ku mot. Xitaam mën nga wax xitaamu nubuwati, mën nga wax xitaamul wilayati, mën nga wax xaataamul nubuwati wala xaataamul wilayati, ku motal lay firi. Mën nga wax xaatimu, mën nga wax xatmu, mën nga wax xaatiyaamun, mën nga wax xaytuumun, mën nga wax xiitaamun. Noo ko waxee baax na, parce que dafa bëri ay tur. Léegi nag nee nañ 10 tur la. Mu ne xul adda nazmi lugatil xaatimin tuzimat samaniyan ma hawaha qablu nuzza. Xaataamu, xaatimu, xatmun, xaatamun wa xitaamun, xaatiyaamun wa xaytuumun wa xiitaamun. Wa hamzu maftuhi taayin taasiin wa ida saaga alqiyaasa atamma al ashra xaataam. Muy 10 luga boo ci wax rek baax na. Faaqa nabiyina, comme ni yonent bi rawee yonent yi, noonu la Cheikhu Tidiane rawee wali Yàlla yi. Mu ne fa ma nashaqa al maktumu mudraka ambiya falaw zarratun minha la zabata baddati. Ñu ne léegi Cheikhu Tidiane ak yonent yi nan lañ mel? Mu ne fa ma nashaqa, sorox ndaluwul, sorox ndalu xeeñtuwul. Al maktumu, qutbul maktum mooy Cheikhu Tidiane yi, mudraka ambiya, maqaama yonent yi. Cheikhu Tidiane ak lu muy rëy, jotul maqaama yonent yi. Ñu ne ha, mu ne waa falaw zarratun minha, su nekkee ne benn peppu zarra moo feeñ ci maqaama yonent yi, dal ci Cheikhu Tidiane yi, te bëddati moo feeñal Cheikhu Tidiane, la zaba dana seey. Xam ne kon ñoom tamit ay ngand lañ. Benn peppu atome rek su feeñoon ci maqaama yonent yi, dal ci Cheikhu Tidiane, la zaba, Cheikh day seey, la zaba. Mu ne falaw zarratun minha la zaba te bëddati. Xam ne ñooñu ay ngand lañ. Xam naa dañuy tënk fii waxtaan bi rek, moo ngi bëgg a gudd. Dañu am gan di Seydi Ibrahima Doomu Cheikh Ibra Fall. Xam ngeen Cheikh Ibra Fall dafa nekk koo xam ne ku jeexoon ci Baay la, ba daanaka doomam yëpp Baay la leen tuddee. Macha Allah, maa ngi doon waxtaan ak benn doomam, yaakaar naa mooy taawam, Baye Fall ci Nigéria. Lañ àndoon, waaw, waaw.
Ñaar jiitu nañ ko.
Ah, ñaar jiitu nañ ko, moo ngoog, mu ne ñaar jiitu nañ ko, Baye Fall. Ñoo àndoon Nigéria ci gàmmu Sokoto bi. Ñoo ngi doon waxtaan, macha Allah, ci mbiru ba Cheikh Ibra Fall. Mu nekk royukaay mboolem taalibe goo xam ne yaa ngi askanoo ci tarixa bi wala ci Cheikh Ibrahim Niass. Ndax taalibe mooy firi dëgg-dëgg, mooy ku dëggu ak ku bëgg. Moom dafa seeyoon, macha Allah, xamul woon lu dul Baye Niass, gisul woon lu dul Baye Niass. Mu nekk ci muqaddam yi mag yi nga xam ne fuñ tuddee faydu Cheikh Ibrahim Niass ba bés pencum Yàlla, dañ ko ciy tudd moom Cheikh Ibra Fall. Te waxoon naa leen, ñu njëkk ñi soo gisee ñu raw rek, mbëggee la leen tax a raw. Waaw, ñu njëkk ñi soo gisee ñu raw rek, mbëggee la leen tax a raw. Ku la gën a bëgg Cheikh Ibrahim Niass moo la ëpp cër ci Cheikh Ibrahim Niass. Comme ni nga xamee ne Baye nee nañu ku la gën a bëgg yonent bi tamit moo la ëpp cër ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ci ñi ñuy tudd tey di leen def ay uswa. Uswa mooy royukaay ci faydu bi. Depuis ca Mauritanie, ca naara ñoom Mouhamadul Misri wala ñoom Cheikh Abdoulaye Jeeju Ba wala ñoom Cheikhani, wala fii ci Sénégal ñoom Cheikh Omar Touré, ñoom Seydi Ali Cissé, ñoom Serigne Mbaye, ñoom Cheikh Ibra Fall. Soo xoolee ñoom ñëpp, kenn ku nekk dafa amoon benn xalu mahabba, mooy xalu mbëggeel, jamratul mahabbati, boo xam ne da daan tàkk ci seeni xol. Duñ gis, duñ bëgg, duñ xam lu dul Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moo tax ba tey fuñ tuddee Baye tudd leen, ndax dañoo seey ci Baye ba jeex ci Baye ba nekkatuñ. Benn naar ci biir Mauritanie dafa tëdd guddi, Baye Niass nekk ci xolam. Moo ngi dëkkoon Aleek, toxu dem Lëmdën, mënatul muñ. Mbëggeel gi sonal ko lool, mu daal di xëcc kayitam ci biir guddi gi, jël bikam daal di bind lettre jëmee ko ci Baye Niass. Bokk na ci la mu wax ne: "Sayyidi, inna wujudakum fi hadha al alami la yakfi min kulli shay'in." Inna wujudakum mooy li leen Yàlla amal, yow sang bi, sama sëriñ mooy Cheikh Ibrahim Niass, li la Yàlla amal fi hadha al alam ci mbindeef gi, la yakfi min kulli shay'in, wallahi doy na lu nekk. Li la Yàlla indi rek, loolu doy na ci bépp xéewal. Su Yàlla yemoon foofu rek, lépp mat. Mu ne: "Wa inna mururakum ala alxaatiri la ahla min kulli shay'in." Nit di xalaat ci àdduna sax ba ngeen ne corox ci xalaatam, mu leen di xalaat, looloo gën a neex lu nekk ci àdduna. Mu ne: "Wa innakum la ahabbu ilayna min kulli shay." Xamal ne yéen a ma gënal lu nekk lu Yàlla sàkk ci kaw suuf. Li annakum fi lxaqiqati aslu kulli shay, ndax yéen ca cosaan yéen ay cosaanu lu Yàlla sàkk. Wa minkum tafarra kullu shay'in, lu Yàlla sàkk rek ci yéen la fàqee ko, ci yéen la babastikoo. Walhamdulillahi qabla kulli shay'in, walhamdulillahi baada kulli shay'in. Waaw, sant naa Yàlla balaa dara, sant naa Yàlla ginnaaw bi dara xewee. Lii nii kulli shay'in, soo xoolee juróom-ñetti kulli shay'in moo ngi ci leetaram gi. Maanaam daanaka jël na lépp tënk ko ci Cheikh Ibrahim. Daanaka lu dul Baay amul. Foofu nag lañ doon rawante. Misri ak li muy màgg, dégg ngeen li mu wax Baay: "Fala tatruduni innani abdu faydikum wa abdu abdikum fi saabiqil azali." Baay Ñas ba ma musa dàq, te kii wax wax ji sharif la, boroom xam-xam la, waliyu la. Fala baayam mooy Abdullahi waladul Haaj mi nga xam ne Baay daf koy ndamoo. Mu ne: "Fala tatruduni, bu leen ma dàq, innani abdu faydikum, man maay seen jaamuk faydu, wa abdu abdikum, maay seen jaamuk jaam, fi saabiqil azali, depuis ci azal, balaa Yàlla di sàkk dara." Mu waxaat ci beneen bayt moom Misri ne: "Li Cheikh Ibrahima abdun ana in saa baani wa in shaa malak." Mu ne li Cheikh Ibrahim Baye Ñas de am na abdun jaam. Ñu ne ko kan la? Mu ne ana man mi. Waaw, te moom gor la, sharif la, setu Rasulullah la. Baye am na jaam, ñu ne ko kan? Mu ne ana man. In shaa baani, su ko soobee na ma jaay, wa in shaa malak, su ko soobee na ma téye rek di ma liggéeyloo. Sharif yu root ndaalu Mawlana Cheikh Ibrahim, di ko liggéeyal, di bësay tànkam. Te mu nekk nit ku ñuul, ñooñu nekk ay nit ñu weex, nekk tamit sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne: "Qad istaabadani min ihsanihi wal hurru bil ihsani yumlaku." Mu ne ko def ma def jaam ngir yu baax yam ma won, yam ma won ca Yàlla, moo tax mu def ma jaam.
Mu ne wal xurru bil ihsaani, gor nag soo ko defalee lu baax yaa ko moom. Xam nga nag nee nañ al ihsaanu yastabidul xurra, def lu baax day jaamloo gor, maanaa gor soo ko defalee lu baax rek moom nga ko, ndax kersa def koy dab ba sax dootu la mën a xoolati. Ñu ne jaam nag soo ko defalee lu baax rek day kàccoore, murtad, yaakaar ne mbir mi moo ko yellool, moo tax nga defal ko ko. Moo tax Mutanabbi tënk ko ne ida anta akramta al karima malaktahu wa in anta akramta al laima tamarrada. Yow saa boo teralee ku tedd rek nga moom ko, waaye saa boo teralee jaam, jaam kàccoor, mu kàccoore yaakaar ne maqaama bi maqaamaam la, ndax jikko ji day fekk yelloowul ak moom. Naka jekk Baay Ñas radiyallahu anhu, ña nekkoon ak moom te raw adduna bi, soo xoolee day fekk ñoom ñoo rawoon ñëpp ci mbëggeel. Moo tax nag Cheikh Ibra Fall moomu misaal la goo xam ne kenn du ko fàtte ci faydu gi ak ci tariqa tijaaniya ba bés pencum Yàlla. Waaw, ku tudd Koosi dina ko tudd, te Koosi ayyaamu Koosi, fanu Koosi yi, ba dégg ngeen li Cheikhaani di woy ci Koosi, ba dégg ngeen ni woykatu olof yi la ñuy woy ci Koosi. Koosi du Koosi, ay kaas yi ñuy naanee leer la. Ah, ngeen xam ne ndekete saa buñ tuddee Koosi fi ba bés pencum Yàlla danañ tudd Cheikh Ibra Fall. Te naka jekk dara mayu ko ko lu dul shawqoom gi mu amoon ci Cheikh Ibrahim. Xam naa xikaaya yi lay wone ay mbëggeelam yi mu bëggoon Baay Ñas, nettali yi xëy na sëriñ bi incha Allah su ñëwee ci waxtaan bi dina am yum ñu ci nettali. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay tatagal ci xadara bi, di la wax ne fii de say taalibe nga fi fekk. Man yàgg naa wax taalibe yi, nee naa leen lépp lu askanoo ci Baay, moo xam deretam la wala boog doomi ruuxam la, donte muqaddam bi gën a suufe ci muqaddam bi wala boog taalibe la sax nekkagul muqaddam, newoon naa leen su ñëwee ci xadara bi rek sëriñ la. Ndax ñun lu askanu ci Baay Ñas, Baay Ñas lañ koy xoolee. Waaw, lu askanu ci Baay Ñas, Baay Ñas lañ koy xoolee. Waxuma la nag yow nga nekk macha Allah borom xam-xam, nekk muqaddam, nekk tamit doomu muqaddam goo xam ne liggéey na ci pay bi loo xam ne ñoo ngi ciy teg bët ba bés ni ki tey. Kon ñoo ngi lay tatagal di la wax xadara bi sa xadara la. Say taalibe nga fekk fii, incha Allah, li tuzawwidana shay'an mimma indaka. Loo ñu nasiha rek, laaye ñu ko biir rek, te mu nekk lu ñuy yokk rek, bëgg nañ. Tënkuñu la fenn ci benn mayaan boo xam dañ lay wax fii ngay wax wala fële ngay wax, li ñuy war a wax.